Taw feexe waaw ba
Alhamdulilah. Nan ngeen di waajalee dimanche bi combat bi?
waaw dara, ñu ngi waaj lu ñu miin rek. Waaw, ñoom bu leen dépassé garaawul quoi, ñoom bu leen dépassé garaawul, mais ñun ñu ngi non, ñun signature lañ ku nekk ku signature rek la dëgër deux ay booy ndaw yi rek laa mën a dépassé.
Ñoom lañ dépassé wala yéen? Ah,
Yàlla def jàmm rek, dem ci bisimilah rahmaani rahim, dem ci alhamdulilah.
yow amoon combat wala amagoo combat?
Waaw, am naa kay, man ak Poutine Poutine Poutine
Mais dañoo gis di gis say wax nga naan yow taaw nga, yow soo daanoo waroo daanu quoi.
famille mooy daanu.
Waaw, famille mooy daanu, lu war a noonu.
Waaw, espoir de toute une famille. Waaw, maay famille bi quoi, famille man lañ yaakaar, xam nga bu ma daanoo rek dañuy daanu, te famille waruñu daanu. Sama papa bu muy mën dëgg dafa téye drapeau bi te man la ko jox, kon dama ko war a gérer. Yàlla def jàmm rek, Yàlla may ñu ndam le 7 juillet incha allah, ak le 19 tamit Yàlla may ñu ndam.
Mais le 19 am ngeen combat de, njaago bi ngeen am de.
Waaw, mais dara fii Fass yaa tout. Waaw, Fass yaa tout quoi.
Nga ni
Waaw, fii am na njaago, am na Baay Faal.
ah,
Waaw, te xam nga ñun moom fekkee njaago rek fii la fekk baax ak sëñ Bamba.
ñaari njaago la wala nu mu demee noonu?
Waaw, ay non, benn njaago la ak Baay Faal ak njaago.
Corée yaa wala eh ah,
Waaw, noonu la demee. Yàlla def jàmm. Waaw.
mais ñi naan lan moo tax jàmm gën Fass nekk dër bi?
Waaw, non, jër bi du jër bi sax, jër bi ñëwagul de.
Non, dër bi la, dër bi la, parce que gis naa fi ñëpp, yéen ñëpp ngeen sulu ne Ada Fass.
Waaw, mais dégg nga ma la, derby bi ñëwagul, derby bi ñëwagul quoi, mu ngi ñëw nag après. Xam nga fu may waxee bu baax. Du ñu booy bi amaana sax, xam nga ay dimension la nii moo tax ñu war a bëre ak moom te wax ji du bëri. Yàlla def ndam rek incha allah rabbi. Waaw.
Gis nga Liss Ndiago, gis nga physique bi Liss Ndiago.
Ah waaw, mais ngeen ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul, ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul di nag Yàlla def jàmm.
Entraînement wala ñaar suba ñaar ngoon entraînement.
Waaw, ñun ñoom ñu ngi liggéey quoi, ñun non, ñun dañuy entraîné normal, mais ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul dina métti de.
Ah, seen jabar ji, seen jabar ji xees bu xees bi, seen jabar ji.
Waaw, da Yàlla baax na. Sunu jabar ji, waaw, Yàlla def jàmm quoi.
Man maanaam bi daa am fu ma ko xàmmee, kii moom su ma ko gisee.
Daa mel ne ah combat bee passé ñëwul woon de, combat bee passé ñëwul woon de, mais bii ñëw na. Ah daa laqatu woon wala lan? Non, kee xam naa ko de, moom lañ dépassé wala yéen?
Ñu ngi non, ñun signature lañ ko rek, ku signature rek la dëgër dë ay booy ndaw yi dañ laa mën a dépasse.
Ah,
Yàlla def jàmm rek, dem ci bisimilah rahmaani rahim, dem ci alhamdulilah.
yow amoo combat wala bëggoo combat?
Non, am naa kay, man ak Poutine. Poutine, Poutine.
Mais dañoo gis di gis say wax nga naan yow taaw nga, yow soo daanoo waroo daanu quoi.
Famille mooy daanu.
Waaw, famille mooy daanu, lu war a mel noonu.
Waaw, espoir de toute une famille. Waaw, maay famille bi quoi. Famille man lañ yaakaar, xam nga bu ma daanoo dañuy daan, te famille waruñu daanu. Sama papa bu muy mën dëgg dafa téye drapeau bi, te man la ko jox, te dama ko war a gérer. Yàlla def jàmm rek, Yàlla may ñu ndam le 7 juillet incha allah, ak le 19 tamit Yàlla may ñu ndam.
Mais le 19 am ngeen combat de, njaago bi ngeen am de.
Waaw, mais dara fii Fass yaa tout. Waaw, Fass yaa tout quoi.
Nga ni
Waaw, fii am na njaago, am na Baay Faal.
ah
Waaw, te xam nga ñun moom fekkee njaago rek fii la fekk baax ak sëñ Bamba.
ñaari njaago la wala nu mu demee noonu?
Waaw, ay non, benn njaago la ak Baay Faal ak njaago.
Corée yaa wala eh ah
Waaw, noonu la demee. Yàlla def jàmm. Waaw.
Mais li naan lan moo tax jàmm gën Fass nekk dër bi?
Waaw, non, jër bi du jër bi sax, jër bi ñëwagul de.
Non, dër bi la, dër bi la, parce que gis naa fi ñëpp, yéen ñëpp ngeen fële ne Ada Fass.
Waaw, mais dégg nga ma ne la derby bi ñëwagul, derby bi ñëwagul quoi, mu ngi ñëw nag après. Xam nga fu may waxee bu baax. Du ñu booy bi amaana sax, xam nga ay dimension la nii moo tax ñu war a bëre ak moom, te wax ji du bëri. Yàlla def ndam rek incha allah rabbi. Waaw.
Gis nga Liss Ndiago, gis nga physique bu Liss Ndiago.
Ah waaw, mais du nga ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul, ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul di nag Yàlla def jàmm.
Entraînement wala ñaar suba ñaar ngoon entraînement.
Waaw, ñun ñoom ñu ngi liggéey quoi, ñun non, ñun dañuy entraîné normal, mais ñaar suba ñaar ngoon yi ko ko bàyyiwul dina metti de.
Ah, ana seen jabar ji, seen jabar ji xeeñ bu xeeñ bi, seen jabar ji.
Waaw, da Yàlla baax na. Sunu jabar ji, waaw, Yàlla def jàmm quoi.
Sama waa ji bëgg naa la. Lan ngay wax? Ah, man maanaam bi daa am fu ma ko xàmmee, kii dootuma ko gisee. Daa mel ne ah.